Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonné.
Asalaamaaleykum, noo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan seen télé bii di Daarul Alimil Xabiir. Waxtu xibaar yi ci kàllaam ak olof jot na. Li gën a fees ci xibaar yi, dëkk bu sell bele di Touba, ay ayu bisa ngi nii ñuy jàkkante ndox mu metti metti. Loolu nag danañu ànd ak suñu naataango Adja Maram Jaam ci biir xibaar yi, mu leeral ñu ci loolu nga xam ne xew na foofu ci dëkk bu sell booba. Naka noonu daara yi ñuy tudde Daarul Alimil Xabiir, at mu jot mi ngi taxawal ab bis bu màgg di ci sargal ñi nga xam ne ñoo mokkal Alquranul Karim. Waaye danañu ànd ak suñu président Diomaye Faye ci lenn ci ak dundam ak jaara jaaram ba nekk président de la République. Waaye naka noonu danañ ànd ak président ci bataaxal bi nga xam ne defoon na ko yoon, envoyé woon ko ndaw ñi ak Sénégal yëpp, di ci leeral naka la bëgg a yore réew mi di Sénégal. Mbokk yi, lii ci tënk mooy xibaaru wolof yi. Boo leen ñu taaxarloo tuuti, danañ ñëw ak yéen ci faram fàcc gi. Dal leen ak jàmm. Daara jii di Daarul Alimil Xabiir fii ci Touba Daarul Xadim, at mi jot day taxawal ab bis di ci sargal donga yi nga xam ne ñoo mokkal Alquranul Karim. Kon dañuy ànd ak en direct suñu naataango bi nga xam ne mi ngi ci biir baas bi, di ko laaj lenn ci xew-xew bii nga xam ne daara ji mi ngi koy taxawal. Sëriñ Seex naa ndax yaa ngi dégg?
Fête bi tàmbali na bi 9h30 jotee, fekk ko tàmbali fii ci base bi. Ci noonu nag, comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee, dañ koo tijjee am njàngum alxuraan moo xam ne moom lañ fi amal ginnaaw ci teewaayu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci biir, ñi ngi ci daara ji. Njàngum alxuraan bi nag, lenn ci waa daara ji ñoo ko def, ci ñu mokkal ak ñi nga xam ne mokkalu guñ sax. Gis nañ tamit ci base bi ay yëngu-yëngu yoo xam ne ñi élèves yi nga xam ne ñi ngi ci école Fathul Wahab ñu ngi ko doon amal ci biir base bi.
Jërëjëf Sëriñ Seexuna. Naka noonu tamit dinañ la laaj ndax feet gi moom nit ñi teew nañ, naka la demee?
Waaw, Sëñ Moodu, fekk gi nit ñi teew nañ bu baax a baax. Fekk fi nit ñi waxee yow moom ala daw na lool. Nit ñi teew nañ bu baax a baax a baax. Ci ruq yi ne dañuy gis nit ñi di fi jógee di ñëw di teew si bis bu màgg bii nii. Ñu ngi ciy gis ay nit ñu ràññeeku lool. Ñu ngi ciy gis ay nit ñu ràññeeku lool. Parents yi xale yi tamit teew nañ, jàngalekat alxuraan yi tamit teew nañ. Ñu ràññeeku lool ci dëkk bi, ñoo xam ne ñu xam nañ, ñëw nañ teew, ak ñoo xam ne ñu ci biir dëkk bi. Wàllum organisation bi tamit, ñi nga xam ne ñooy dalal gan ñi, am nañ, def nañ ci ab liggéey bu am solo lool, liggéey boo xam ni mboolem ko teew ci baas bi rek rafetlu nga ko lool. Xam naa si Moodu loolu lañ fi jotoon a teewlu. Ci kanam tuuti xëy na bu fi am.
Jërëjëf Sëriñ Seexuna, jërëjëf Sëriñ Seexuna. Kon dëkk bële di Touba, ay ayu bisa ngi nii muy jàkkanteeg ñàkkum ndox mu metti lool lool. Loolu nag dañuy ànd ak suñu ndaw la ñu fa teewaloon, muy nit ñu ci ay leeral. Soxna Adja Maram.
Dëkk bu sell bi di Touba, ay ayu bisa ngi nii
Jamono jële wees, jëwriñ ji ñu dénkoon wàllum ndox mi ak la ca aju, muy Cheikh Tidiane Dièye, ñëwoon na fii ci Touba ngir xool jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci ndox mi, ba dige woon fi ay dige yu rëy ne nguur gi dana def lépp lu man ngir dàkkal ñàkkum ndox moom nga xam ne moom la waa Touba di jànkonteel. Waaye boobu ba léegi barage dafa dégg. Tey la waa Touba gën a sonn ci ñàkkum ndox.
Muy andi ñu
Da ngaa nekk xale bu ndaw boo xam ne yaa ngi dëkk ca kaw ga, jàng Alxuraan, mokkal ko mokkal bu wér, doon ku jub, ku maandu. Boo xëyee benn bis rek ne da nga bëgg a nekk président, kenn du la gëm. Waaye fii ci Afrique, rawatina Sénégal, waxambaane boo xam ne ay atam weesuwul 44 at def na lu ni mel. Kooku mooy Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne dafa génn ca kaso ba, daal di dugg palais, nekk njiitu réew mi gën a nekk xale ci histoire Sénégal. Moom Bassirou Diomaye Faye nag mi ngi jàngee ci dëkk bu ndaw boo xam ne mi ngi nekk ci soowu Mbuur. Jàng na ba am magistère ci wàllu yoon. Ginnaaw bi mu amee magistère, ci la tàmbalee liggéeyal nguur gi ci bànqaas bi nga xam ne mooy lijjanti lépp lu jëm ci wàllu impôt yi. Ci barabu liggéeyukaay boobu nag fa la Jeeg politicien bi nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne moo sos kuréel bii di Pastef ci atum 2014 ngir dekkalaat yaakaar ak jikko yu rafet yi nga xam ne dafa tumuranke fii ci réew mi. Nga xam ne moom Bassirou Diomaye Faye moo yoroon lépp lu jëm ci wàllu jokkoo kuréel bii di Pastef ak ñeneen, rawatina waa bitim réew. Ginnaaw ba nga xam ne xañ na njiitul Pastef di Ousmane Sonko ngir mu bokk ci ñoŋantey tànn njiitu réew mi, ci la tànnee Bassirou Diomaye Faye ngir mu teewal kuréel bii di Pastef ci ñoŋantey tànn njiitu réew mi. Te loolu mi ngi am ginnaaw bi ñu ko jàppee moom Bassirou Diomaye Faye 14 fan ci weeru avril 2023, teg ko ci tuumaay koo xam ne dafa xotti wormay àttekat yi. Ginnaaw at mu manqué tuuti moo xam ne def na ko ci kaso bi, ci lañu ko bàyyee ngir mu dem defe campagne am. Mu nekkoon bis boo xam ne mbedd sénégalais yi dafa feesoon dell ngir mbégte mi nga xam ne sénégalais yi amoon nañ ko ngir yaakaar ne rek ngoonu 24 fan ci weeru mars danañu ko tànn moom Bassirou Diomaye Faye mu nekk njiitu réewu Sénégal. Suba bisu talaata 2 fan ci weeru avril ci atum 2024, ginnaaw ba ñu falee Bassirou Diomaye Faye ngir mu jiite réew mi di Sénégal, nga xam ne ñi fi dëkk tollu nañ ci 18 million, ci la waat ci kanamu sénégalais yépp ne dina doxal li ñu ko dénk ci ak maanu akuk sellal ba sénégalais yépp gis seen bopp ci réew mi.
Assalaamu aleykum mbokki Sénégal, ñu ngi leen nuyu te di leen sargal ci bis bi yemoo ak 4 fan ci weeru avril, muy bis bi Sénégal moomee woon boppam. Ginnaaw ba ngeen ma falee nag ma nekk seen président, ma fas yéene yëkkat ay kàddu yoo xam ni dinaa ci leeral yenn ci mbir yoo xam ni noonu laa fas yéene doxalee li ngeen ma dénk. Bokk na ca dinaa sàkku ci kuréel bii di OFNAC, nga xam ni mooy saytu kilifa yi nga xam ni ñoom lañu dénk moomeelu réew mi, ñu fësal lu tikkee ci saytu ga ba sénégalais yépp xam ko. Bépp ndomba tànk bu ma amoon ci kuréel bii di Pastef dinaa ko teg ngir rek ma mën a nekk njiitu réew moo xamante ni dafay maandu yamale ñépp. Dinaa fexe tamit bépp sénégalais bu am 13 at bu amee carte d'identité mu mën a bokk ci ñi nga xamante ni dana mën a voter. Dinaa fi teg tamit benn kuréel boo xam ni mooy saytu lépp lu jëm ci wàllum woote yi, mu tudd Sénat, nga xam ni kuréel bu maandu lay doon. Dinaa def lépp lu ma man ba maandute ak sellal daj fépp ci réew mi. Dinaa waajal tamit ay ndaje yu mag yoo xam ni dinaa ci dajeek boroom métier yi ak boroom këru liggéeyukaay yi ngir ñu xool nan nañu mën a def ba wutal leen liggéey, ba nga xam ni ñàkkum liggéey mi dina jeex fii ci Sénégal ba mu wàññeeku bu baax a baax. Lu jëm ci wàllu dund gi tamit dinaa def lépp lu ma man ngir mu wàññeeku bu baax. Ñi nga xam ni ñoom lañuy woowee secteur privé bi dinaa dimbalante ak ñoom. Ma tëjee ko ci di woo askanu Sénégal gi yépp ñu boole tàppe xol yi muy benn ngir ñu mën a jëmale suñu réew mii di Sénégal ca kanam. Lii daal mbokk yi lenn la ci ne ma bëgg a doxalee lii ngeen ma dénk muy réewum Sénégal. Sénégalais, sénégalaises, jërë ngeen jëf.
Nekkoon poñ bi mujj ci xibaar yi. Mbokk yi doon seetaan seen télé bii di Daarul Alimil Xabiir, fii la xibaar yi buule. Ki nekkoon ci kàddu gi di Modou Mbacke, ànd ak ñaari naataagoom yi, Adja Maram Dia ak Soxna Faty Dieng, waaye àndoon ak Serigne Moustapha Sarr ci technique bi. Ñoo ngi leen di sant di leen wax ngeen wéy di ànd ak programme bi seen télé bii di Daarul Alimil Xabiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonné. Activé.